Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baalu àq te di leen baal àq, di am ay kàddu yu yëkkati rek mu jëm ci ndigal lii sëriñ bi joxe, Sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér ci barkeb sëriñ bi, muy bisub xasida bii mu woote ci jumaa ji di àllarba bii di ñëw bu dellusee tolloog la 11. Maa ngi ciy woo yéen mboolem daayira yëpp, maa ngi leen di woo, leen xamal ne fii laa koy defee ci kër gi ci jumaa ji, kër gi jàkkaarloo kër Sëriñ Fàllu ci buntu ginnaaw bi. Waajal nañ foofu, danañ ko waajal ay tànt, foofu lañ koy defee. Di leen ñaanal yoonu jàmm ak salaam, ngeen ñëw ak jàmm, fekk fi jàmm, ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëgge. Di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te wér ci barkeb sëriñ bi ak mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp ak taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf. Limi xasida yi it ñu ngi ciy soññee bu baax a baax, ak limi alxuraan yi, ñu gën koo fonk bu baax njëkk bis ba. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.